Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla defuloo kenn luy tee muy toog di la wéetal, di la sant ak di la jaamu. Jëf nga ngeneel ya lañu nar kon tawat bay toog di ko joytu, buñ ko làmbaatoo daj njëriñ yaa salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla dafa dul teggin nag ñuy toog di la xarte, xorondom yay baagante riime di baamu, ñu di tislu karay baatak lewetel bët di la tuumal, jéggal ñu loolu salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla ñoo la war jaar feneen muy doon dëgg fitna, laxa soy bu mi jaaxle del si di joytu, nga di baax daa iman moo tee ñu ni janjang. Jërëjëf yaa di del si way bay salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Réccu naa tuubiru bi taylu ma war la, sukku naa los gombaanu naa di la baalu. Yàlla yow mi amal sama yidul ya, sukku naa tàllal lay loxo yaa salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Réccu naa tuubiru bi taylu ma war la, sukku naa los gombaanu naa di la baalu. Yàlla yow mi amal sama yidul ya, sukku naa tàllal lay loxo yaa salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Asalaamaaleykum Ta Aida, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ñu ñëw fii nag ci fu sell fii di Medina Baye. Ñun waa Kabir TV ñoo la seet si tey fii ci sa kër, di la nuyu di la ziar.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Waa Kabir TV, waa Kabir TV, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen ndokkeel, di ndokkeel suñ bopp ci li nga xam ne nii moo xew, muy weeru sell wi ñu dugg ci bés bu tedd bi di bésu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di bég, di am mbégte moo xam ne kenn xamut fu mu commencé wala fu mu yem. Dëgg-dëgg ñi ngi am mbégte bu baax a baax a baax, di leen nuyu, di leen ziar tamit, waaw, macha Allah.
Waaw Ta Aida, ku la xam ku nekk xam la ci Cheikh Al Ibrahima Baye Niass. Boo nee Aida ñu ne Aida mu Baye. Ñu bëggoon na nga wax ñu tuuti ci Cheikh Al Ibrahima, ndax bëri na looy toog di ko sant ci lu bëri loo xam ne def na ko ci yow.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Zeyda, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar bu baax aussi, di ziar mboolem jullit, di sant Yàlla bu wér, di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne tey lii yëpp moom la. Ma ne ko tey lii yëpp moom la, moom la ñuy ndokkeel, moom la ñuy tatagal bësam bi, moom la ñuy màggalal bësam bi, ni ko Mawlana Cheikh Ibrahim doon defee. Nga xam ne weer bi bu teruwaan rek, ci ñi nga xam ne fekkee nañ jamonoom, liñ doon wax mooy Baye da daan gën a taaru, gën a rafet, da daan maye fu mu toll, lu mu yor maye ko, loo ko ñaan mu may la ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ba pare nag daan ndokkeel boppam di wax ne ani an li Ibrahima laaha hilaaluhu hilaalun badalin nazirina jamaaluhu hilaalun rabiin fi ijaa Muhammadun fatamalana al bushra wa amana waalahu. Daan na wax ne maa ngi ndokkeel Ibrahima ndax maanaam sama bopp, ndax sama weer teru na. Weeram mooy weer yoon ci Yàlla Muhammad, ndax ki wax ne iza saara xayru naasi surtout wara wa in xalla yawman fal masiru baidu. Bu yonent doxee ma dox topp ci kawam, waaye bu yonent taxawee ma taxaw. Kon kooku nit la koo xam ne dundam yëpp daf koo jeexal ci mbëggeelu yonent bi. Waxuma dara, waaye lim taalif, lim bind woy ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn xamut nu mu toll. Ki dem ba wax ne fa wa akli wa sharaabi wa huwa diini wa jinaani, kooku amul kem ci yonent bi. Yonent bi mooy sama lekk, mooy sama naan, mooy sama diine, mooy sama àjjana, mooy sama wéttal, mooy sama roy waay ci lépp. Kon kooku wax dëgg Yàlla amul kem, mbëggeelam ci yonent bi amul kem.
Amut dayo, léppam yonent bi la woon. Ñu ko ciy roy ñun tamit. Bu weer wi jotee dañuy kontaan, dañuy bég. Wax dëgg Yàlla moom daal mbir mi daal lépp ay mbégte la rek. Ba mbégte la daal, te mbégte googu Yàlla na ko Yàlla def muy lu law ba faw ci barke yonent bi.
Ay ca temps Aïda, am na sa fans yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo ak yow ci internet bi, di jàkkaarloo ak yow, di am waxtaan bi direct ak Sénégal gépp, macha Allah. Ñu bëggoon a nga nuyu leen ci lu ndaw rek, macha Allah.
Waaw, dañuy nuyu borom site bi di Cheikh Kabir. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Suñu nit la, suñu càmmiñ la, te ku am ay mébét yu kowe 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 ci ñun la. Yàgg naa dox ci loo xamante ne maanaam lu ñuy jëmale kanam la. Yàgg naa waxtaan ak ñun ci loo xam ne man ak moom rek la, ci loo xam ne naka la ñuy def ba say mbir jëm ci kanam. Loolu ku la koy defar rek, ku la sopp la, ku la bëgg la. Ñu nit ñu bëgg ko lool, mu nekk référence ci tariixa bi, nekk référence ci kër sëy maam Seydi El Hadj Malick. Ñu ngi koy ziyaar, ñu ngi koy nuyu, di ko bëggee, di leen yónnee suñu mbégte ci moom ak suñu kontaante. Te ku bëgg Cheikh al Islam la, ku bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim la, bëgg ay nitam, boole ñëpp, respecté kilifa diine yëpp, fonk ñëpp. Donc moom tam ñu ngi koy ndokkeel ci bés bi. Maa ngi leen koy yóbbante, ñu ngi koy ndokkeel ci bés bi, di ko ndokkeel ci weer wi, weer wi nga xam ne weeru soppeem la, ndax ku ko xam, xam ko ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah. Allah, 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 Allah. Dootuñu noppee di tagg Baay Ñas, dootuñu tàyyi di wéy Baay Ñas. Allah, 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 Allah.
Macha Allah, Tante Aïda, yaakaar naa ne xol yëpp tooy na, kontaan nañ bu baax a baax. Ñu bëggoon nga tàggatoo ak mbokk internet yeeg sa soppe yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan.
Waaw, ñu ngi tàggatoo di nuyu mbokk yi, soppe yi, xarit yi. Ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di wax ne ñu ngi leen di bëggee. Lii occasion la, parce que bari na ñoo xam ne nii suñuy soppe la ñuy doon te mënaguñ ñoo gis, Yàlla dogalu ko. Ñu nit mënaguñ leen a gis, Yàlla dogalu ko. Waaye yu mel nii daf leen di dimbale, dimbale ma man, may ñu opportunité ñu mun a jokkoo ci internet bi.
Tante Aïda, foofu bëggoon na nga wax ñu tuuti, ndax Tante Aïda nekk na koo xamante ni Aïda jafe naa gis ci ay fansam ak ci nit ñi nga xam ne bëgg nañ ko.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla. Yàlla def na nag ci ñun ñuy yar, ñu yar boo xam ne kii di suñu sang, di suñu sëriñ, di Mawlana Baye Cheikh Mamour Insa, yar nañu yar boo xam ne maanaam lii nga xam ne moom la Yàlla def ci ñun, dañ ko def rek loo xam ne buñ ko waree def, def ko, buñ ci paree pare ci. Ay nit lañ comme ñëpp, ay taalibe, waxuma ay taalibe lañ, waaye taalibe lañ bëgg a doon. Di ñaan Yàlla mu nangul ñu suñu taalibe ci Mawlana Cheikh Ibrahim, di suñu royukaay, di suñu yéeguwaay ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man du gis nga fi ngeen ma fekk, maa ngi nii, wax dëgg Yàlla, maa ngi nii, maa ngi añandoor ak nit ñi, maa ngi lekkandoor ak nit ñi, di naanandoor ak nit ñi. Man maanaam tëju sax daf may sonal. Waaw, foo ma fekk maa ngi ci biir nit ñi, maa ngi kaf, maa ngi ree, parce que loolu laa xam. Te it gisuma lu fi jar loolu, parce que nit ñi buñ lay sopp wala ñu bëgg la, du dara lu dul xëy na baat bi ngay tudd moom moo am place ci seen xol, muy baatu laa ilaha illallah. Te képp ku am cër ci Yàlla rek, di nga bëgg kuy tudd Yàlla, di nga bëgg kuy tudd yonent bi, di ko tagg sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la rek moo tax nit ñi di la bëgg. Kon gisuma lu fi jar ngay yëkkati sa bopp, waaw, wala ngay jafeel sa bopp ci say soppe ñi nga xam ne ñu ngi la bëgg a gis. Man bañ naa ko ba suñ ne suba la gàmmu gi, fii laay tànt tànt bu rëy rëy rëy, def ko pour ay soppe yoo xam ne ñu ngi jógee ko fu nekk ci àdduna bi pour ñëw ci gàmmu gi. Ku yëg ne Aïda ngi tànt fii rek, wax dëgg Yàlla, da ngay daw ñëw pour maye opportunité say soppe. Loolu rek moo tax ma def ko, mais dara taxut ma def ko.
Donc man sama soppe yi amuma ak ñoom benn kii daal, amut sax intermédiaire sama diggante ak ñoom.
Jërëjëf tan Aïda, kontaan nañ. Ay ca nga tàggatoo ñu daal di. Nga tàggatoo rek ñu dem.
Waaw, ñu ngi tàggu ñëpp, di ñaanal ñëpp Yàlla, di ñaan Yàlla nañu Yàlla nangul suñ gàmmu, te am nañ ci yaakaar, am nañ yaakaar ne Yàlla nangu na lii. Ñi ngi ñaan Yàlla may ñu nim ñu mayee ñu fekkee ko ren, Yàlla nañu may ñu fekkee ko déwén. Buñ ko fekkee, Yàlla nañ ko tal ak mbooleem jullit. Yàlla jëlee fi lii nga xam ne mooy gàllankoor yi nga xam ne moo téye nit ñi ba nga xam ne yenn activités yi munuñ koo def. Yàlla dimbale ñu feebar boobu jugee fi ba nit ñi delluwaat ci seeni yitte, mën a jaamu Yàlla ni mu waree, mën a maanaam delluwaat ci activités yi nga xam ne mbiri diine la yëpp, ñu mën cee dellu defaat ko nañ ko bëgg a defee. Ndax nit ñi bëgguñ, ñun bëgguñu lu dul Yàlla, bëgguñ lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ñu amee lu ñëw daanu suñ kaw bam di ñu xaw a yàqal yenn yi, dana metti lool ci ñun. Yàlla ñu Yàlla dindil feebar bi, waaw, teggil ko ñi nga xam ne ñoom la jot a dal, ñim dalut Yàlla bu mu leen dal, ñi nga xam ne jël nañ seen bakkan, Yàlla jël na seen bakkan ci feebar bi, Yàlla na leen yonent bi teeru sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf tan Aïda.
Waa Kabir TV ñi ngi leen di nuyu encore, di leen gërëm encore une fois, macha Allah.
Macha Allah, kontaan nañ trop tan Aïda. Ay ca mbokk yi, mi ngi noonu, fii la xewee ci kër Aïda bu Baye, ñu nekk fii ci Medina. Ngeen ànd ci Kabir TV nag, nee naa leen da ngeen koy am direct, mën ngeen a toog seeni kër mbaa ngeen nekk fii ci Medina toog jàkkaarloo Kabir TV, macha Allah, di leen jox guddib Seydina Mouhamed bi. Ay ca jërë ngeen jëf.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla defuloo kenn luy tee mooy toog di la wéetal, di la sant ak di la jaamu. Jëf nga ngeneel ya lañu nar kon tawat bay toog di ko joytu, buñ ko làmbaatoo dak njëriñ yaa salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla dafa dul teggin nag ñuy toog di la xarte, xorondom yay baagante riime di baamu, ñu di tislu karay baatak lewetel bët di la tuumal, jéggal ñu loolu salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla ñoo la war jaar feneen muy doon dëgg fitna, laxa soy bu mi jaaxle del si di joytu, nga di baax daa iman moo tee ñu ni janjang. Jërëjëf yaa di del si way bay salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Rëccu naa tuubiru bi taylu ma war la, sukku naa los gombaanu naa di la baalu. Yàlla yow mi amal sama yinu ulya, sukku naa tàllal lay loxo yaa salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Rëccu naa tuubiru bi taylu ma war la, sukku naa los gombaanu naa di la baalu. Yàlla yow mi amal sama yinu ulya, sukku naa tàllal lay loxo yaa salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.